Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Mbokki wa aiddu lahum, maa ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen ziyaara, di ñëwaat rek ci àggalewaat li ñu commencé woon ci téereb taqdisul ashxaas fil fikri suufi. Li tax nag ñu ciy wax du dara luut borom téere bi, yàlla na ko yàlla sàmm, ndax dama jàpp ni ci borom xam-xam yi la bokk. Dafa waxoon ni d'abord ñun naqdu wuñ jëmm, moom mooy naq di jëmm, ndax moo tudd téere taqdisul ashxaas fil fikri suufi, nga xam ne jëmm yi moo ko tax a jóg xëy na, ndax loolu tudd ci téere bi ak seeni xalaat. Waaye nag man li may def nii damay naqd ay afkaaram ci biir téere bi, waaye naqduwuma jëmmam, ndax ku ñu fonk la, ku ñu joxub cër la, ndax jàpp nañ ni boroom xam-xam la. Te it bu doon ñaari at sax moo ñu ko mage, rawat na ba ñu magee lu baree bari. Waaye afkaar yi nga xam te ne ñëw na ci téere bi te moom mu taxaw wax ni fii ba daanaka àddina yi tukki rek daanaka la wax, ndax ni kenn mënu cee génne liñ ko ci tuumaal di ko wax ni moo ko wax ci ahlu tasawuf. Loola moo tax it nag ma bëgg ñi koy dégg xam ni xëy na loola damaa xamul lu ko mën a waral, waaye wax dëgg yàlla yii ma leen di wax moom ci téere bi laa tiim di ko lire directement. D'abord li may njëkk a wax rek mooy bi muy sant ci thèse bi, muy sant maanaam ñi nga xam te ni ñoo ko defal njëkk ci biir téere bi, lim njëkk a wax mooy maa ngi sant yàlla ci xéewal yi ma xéewale te kenn mënu koo lim, mu xéewale ma pas-pas bu wér ak lislaam, boole ma ci sàkkukatu xam-xam yi, waaye ci ngiiru ahli sunnati wal jamaa, rawat na nag mu nekk ci biir dëkk bu tedd bi di dëkk bu yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Daal ni ginnaaw nag yonente bi alayhi salaam nee na ku santut nit ñi doo sant yàlla, kon maa ngi sant sama ustaaz yi ak sama sëriñ yi nga xam te ni participé nañ ci suuxat bëgg xam-xam ci sama xol, ñu jàppale ma bu baax a baax ba ma jàpp ci manhaju salafu saalix ci pas-pas ak ci jëf. Mbir moomu nag moo waral dëgg-dëgg ma agsi fii bay taalif téere bi mu jëm ci wàllu salafisme. Ci kaw loolu it may jagleel ak cant sama sëriñ ba, sama ustaaz ba, mooy Saalix ibnu Saad as-Suhaymi, moom mi nga xam te ni sacrifié na lu bari ci waxtoom wu seer ngir jàppale ma ci thèse bi. Di sant tamit ñiy taxawee Islamic University bi ci Madina, nga xam ñu sellal lañ di ñàkk nelaw bis bu set ngir taxawu lislaam. Li ma bëgg a wax foofu rek mooy ak cant ak sant nit ñi ci sàkku xam-xam mi ngi ko commencé Madina Munawwara. Kon diiru bam nekkee ci daara jee jàng xam-xam ba nim agsee ba mën a génn jaami'al islaami Madina Munawwara, jaar Côte d'Ivoire, dayre ba fa nekkoon teral ko, mu jógee fa dem ba Madina Munawwara. Diir boobu kon waroon naa mën a sant ñi ñooñu nga xamante ni jaar na ci ñoom, waroon naa mën a sant sëriñ sa ko jàngaloon ci biir Touba. Lan moo tax kon ci tees bi tudd leen ci? Xëy na comme day taalif ci lu jëm ci xeex ak leeral pas-pasu tasawuf bu yàqu, xëy na loolaa tax kon sëriñi tasawuf, sëriñam yooyu ko doon jàngal te bokkoon ci ahlu tasawuf nangu leen tudd. Waaye loolu nag bokkut ci manhaju salaf. Manhaju salaf ñoom buñ musaa jàng ba am xam-xam, ku leen jàngaloon doonte sax gis nañ ni kooka am nañ njuumte yu ñu wuuteeg moom, teewut danañ ko sant ca loolee. Boo seetloo ñu baree bari ci ahlul xadiis te imaamu Suyuti jàngal leen, doonte ñu ëpp ci ñoom dañuy gis ni imaamu Suyuti am na ay njuumte ci pas-pas, teewut dañuy taman ni ci jàngal gi mu leen jàngal ci kontaan. Ibnu Xajar al Asqalaani di amirul muminin fil xadiis, ku ne xam na ni pas-pasu aqida ashariya la yoroon, waaye jàngal nañu baree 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 bari ci ñi nga xam te ni ay salafiste lañ wala bokk yeneen école lañ bokk, waaye teewut dañ doon ndamoo Ibnu Xajar jàngal leen, dañ ko doon ndamoo. Loolu mën naa ci wax ay millions ngi nit. Al imaamul Buxaari tamit ña ko jàngal am na ci ñoo xam te ni doon nañ jam seen pas-pas, waaye teewut da ko daa ndamoo jamono bu nekk.
Moom it ñam jàngal am na ci ñoo xam te ni bokkuñu ak moom pas-pas sax, wala am na fu ñu wuuteeg moom ci pas-pas, waaye teewul dañ ko doon sant ci loolee. Al imaamu Ahmad mi nga xam te ni mooy kilifa al madrasa al hanbaliya wala al madrasa al xadithiya, ñu bari ci ay sëriñam dañ ko doon bàyyi xel bu baax a baax a baax. Maam da leen doon bàyyi xel bu baax, doonte am na ci ñoo xam te ni bokk la ñoom pas-pas. Niki noonu boo demee ci Abu Omar Ibnu Abdul Barr, nga xam te nii ku muccoon la ci ay jam-jam ci wàllu pas-pas, ana ña ko jàngal ak nu mu leen doon bàyyee xel. Ibnu Rushd mii nga xam te ni mooy alxafid, nga xam te ni salafiste yi demoon nañ ba tuumaal ko doy waar ak kéefar ba lakk ay téereem, am na ñu bari ñoo xam mooy jàngal, te pourtant bu ñuy lim seeni sëriñ dañ ko ciy boole. Kon damaa jàpp ne kon mii lim fii di sant ay sëriñam ñi ko jàngal, ña ko jàngal ca Touba mënoon na leen caa boole. Niki noonu tamit dayreem jaaroon bañ jàppale ko ba mu génne it, mu boole woon leen ca wàññiwu dara, comme ni mu sante ñii nga xam te ni ñooy ay sëriñam, daal di wax ni sama sëriñ bii di sama ustaas bi di Saalih Ibnu Saad as-Suhaymi maa ngi koy sant bu baax a baax. Moo ne am na ñeneen ñoo xam participé nañ ci sàkku xam-xamam tamit, bu leen ci boole woon tamit du wàññi dara. Ala kulli xaal, loolu sax xëy na amul solo lool, waaye ci biir téere bi boo demee ci page 31 ma ngi fay wax ni ahlu tasawuf bokk na ci seenu dëddu àddina. Am na ci ñoo xam daan nañ jàppe ñàkk muy ak jaamu Yàlla, daan nañ jàppe ñàkk muy dëddu àddina, muy dëddu àddina, ba indi ci sax ay ahadis, indi ci ay ahadis yoo xam te ni day ŋàññi ak ñàkk. Bokk na ci xadis bi mu indi, Yonent bi alayhi salaatu salaam di wax ni allahumma inni a'uuzu bika min al kufri wal faqri, wala allahumma inni a'uuzu bika min al faqri, Yàlla maa ngi muslu ci yow ci ñàkk. Mu mel ni boo seetloo dafa jël ahadis yi ŋàññi ñàkk sukkandiku ca, ndax ahlu tasawuf ñoom dafa bokkoon ci seeni mabda dëddu àddina ak ñàkk a wuti alal. Moo tax nee na mabna tasawuf alal faqr, maanaam miir biñ tabax tasawuf ci faqr la. Loolu da ko tuxale ci téere bi wax istilahaatu suufiya boo xam ne Kamal Abdurazaq al-Qashani moo ko taalif. Mu ni daal jël giñ jël ñàkk def ko ab principe ci seen wàllu jaamu Yàlla njuumte la, njuumte la. Indi ci xadis bi nga xam te nii Abu Daawud solo na ko ak Nasaayi, donte Abu Daawud bi mu ko solo par da cee noppi, ak Ahmad ibnu Hanbal ak Ibnu Hibbaan ci saxiixam, ak alxaakim ci xaakim bi mu ko solo par dafa wax ni saxiixul isnaad ala sharti Muslim waafaqahu Zahabi wal Albani. Kon xadis la boo xam te ni bu wér la. Kon xadis boobu mooy Yonent bi alayhi salaam di muslu Yàlla ci ñàkk. Mu ne kon ginnaaw Yonent baa ngi muslu Yàlla ci ñàkk, kon ahlu tasawuf kon lu tax ñu jàppe ñàkk maanaam mu bokk ci yi nga xam te ni seeni principe la ci dëddu àddina. Moo ne day am na xadis yu mu bàyyi yu wér, bal xadis bi ma njëkk a indi sax moo gën a wér bi mu indi, ndax bii ma njëkk a indi bi may indi mi ngi ci Buxaari. Yonent bi alayhi salaam ci xadisu Imran Ibnu Xusayn radiyallahu anhuma mu wax ni ittalaatu fi ljanna fa raaytu aksara ahliha alfuqara wattalaatu fi nnaar fa raaytu aksara ahliha annisaa. Xadis ba mi ngi ci Buxaari ci numéro 6449. Xanaa kon moom docteur Mouhammad dafa gisul woon xadis bi ba tax mu indi bee rek ngir ŋàññi ñàkk nga xam te ne ahlu tasawuf dañ koy bokk boole ci seeni principe muy dëddu àddina rek. Yonent bi alayhi salaam wax ni dama yër aljana gis ni ña fa ëpp ci aljana moo ñu ñàkk ñi, ma yërndu sawara gis ni ña fa ëpp mooy jigéen ñi. Kon dama yërndu aljana gis ni ña ëpp ci waa aljana mooy way ñàkk yi. Kon Yonent bi foofu tagg na way ñàkk yi, tagg na way ñàkk yi. Te way ñàkk yi sax alquran nee na ñoo ëppoon ci ñuy topp yonente yi, ndax alali àddina du leen daawu leen sonal ba tax ñuy topp leen. Moo tax yonente bi bi muy wax Yàlla bi muy wax ci xawmu Noox dafa wax ni anu'minu laka wattabaaka al arzaluun, nan lañ lay gëmee te ñu ñàkk rek ñoo la topp. Moo tax yonente bi alayhi salaam sax bi mu ñëwee Màkka am na mel ne mag moo xam dafa laaj yéefar yi ni leen ñen ñoo ko topp, ñu ko ndaw ñi ak way ñàkk yi. Mu ni ah kon de kooku ab yonente la.
Ndax way ñàkk yi ak ndaw ñi moom kuñ topp rek ab yonente nga, waaye mag ñi moom kuñ contre rek ñaari ab yonente ngay doon. Kon loolu li muy firnde mooy kon ñàkk gi tasawuf, ahlu tasawuf def maanaam principe ci seen principe bi dëddu àddina, te moom mu koy dajji fii dajjee ko wut. Kon dafa juum foofu, wala boog bu fekkee juumu fii it dafa jël xadis yam soxla rek bàyyi yeneen ya. Ihmaalu nusuus nag awla min ihmaaliha la borom xam-xam yi wax. Jëfandikoo texte yëpp moo gën nga neenal yëpp, nga neenal yëpp wala nga neenal yi bàyyi yi. Am na beneen xadis bu gën a leer boo xam Usaama moo ko solo, mi ngi ci Buxaari moom ci numéro 6547. Usaama ibnu Zayd mu wax ni Yonent bi alayhi salaam nee na qumtu ala baabil janna fa kaana aamatu man daxalaha almasakin wa asxaabul jaddi mahbuusuuna gayra anna asxaaba annaari qad amuru bihim ila annaar, qad umira bihim ila annaar. Mu ni Yonent bi alayhi salaam mu ni damaa taxaw ci buntu aljana, waaye ñi ëpp ci ñi ko duggoon mooy ñu ñàkk ña, waaye borom alal yi damaa gis ñu yeew leen ci buntu aljana, ñu taxaw fa mënuñoo dugg. Kon xadis bi moo tax ahlu tasawuf ragal alal, moo tax ñu jël ñàkk boole ko ci seen principe. Kon docteur, ñàkk gi ngay dajje nii dafa bokk ci manhaju tasawuf te njuumte la wax dëgg Yàlla. Kon damaa yaakaar ni kon yaa ci juum kon, ndax ñoom fi ñu sukkandiku ba ragal ñàkk, ba ragal am alal mooy lii Yonente bi wa alayhi salaatu wassalaam. Alal dana tax a rëy, moo tax donte nag ahlu tasawuf waxuñ ni am alal dafa araam, waaye dañoo wax ni ñàkk dafa baax rek la ñuy wax. Yonente bi alayhi salaam waxaat na ci beneen xadis boo xam te mi ngi ci Buxaari ba tey ci numéro 4917, 4918 bokkoon, mu wax ni ci xadisu Xaarisa ibnu Wahb al-Xuzaa'i, mu ni dégg naa Yonente bi alayhi salaam mu wax ne alaa uxbirukum bi ahlil janna kullu daifin mutadaifin law aqsama ala Allahi la abarrahu, alaa uxbirukum bi ahli nnaar kullu utullin jawaadin mustakbir. Muy ndax du ma leen xibaar waa aljana nu ñuy mel? Ñu ne ko nu ñuy mel? Mu ni mooy képp ku faible, kuy tuuti tuuti lu di xeeb boppam, waaye teewul lu mu seq ak boroomam rek da koy àggale, su waatoon ci Yàlla sax dana ko matal. Waa sawara nag mooy képp kuy rëy rëylu di bëgg-bëgg lu àddina. Kon loolu dafa leer, kon dafa leer ni kon way ñàkk yi Yàlla tagg na leen. Yonente bi alayhi salaam waxaat na ci beneen xadis boo xam mi ngi ci Tirmidi ci numéro 2444, mi ngi ci tamit ci Saxiixul Jaami bu Cheikh Albani numéro 3165, xadis bu gudd la. Yonente bi alayhi salaam di wax di melal kawsar, maanaam mbànd ma ñi naan bu ëllëgee, ni mi ngi commencé Aden ba Oman, ndox mi nag moo gën a weex soow, moo gën a neex lem. Di ci wax lu baree bari ci melal ko, daal ni ku ci naan dootoo mar tamit. Daal ñi ci njëkk a naan nag mooy ñu ñàkk ñi nga xam te ni ñoo gàddaayoon ànd ak man, mooy ñu ñàkk ñi nga xam te ni ñoo gàddaayoon ànd ak man. Kon loolu dafa leer nañ ñi, xadis bi wér na. Omar ibn Abdul Aziz wax nañ ni, Omar ibn Abdul Aziz wax nañ ni bi mu déggee xadis bi, ndax xadis bi ci mujj ga da caa wax ci mbirum sëy, bi mu déggee xadis bi commentaire na ci commentaire bu doy waar, boo xam te ni sax am naa kersa leeral ko fii. Ala kulli xaal, lakinni nakaxtul mutanaimaat wa futixa li sadat wa nakaxtu Fatimata binta Abdil Malik, laa jarama anni la axsilu ra'si xatta yash'ath wala axsilu thawbi alladi yali jasadi xatta yattasix. Ala kulli xaal, li am solo daal mooy kon Yonente bi alayhi salaam waxaat na tamit ci xadiisu Tirmisi boo xam mi ngi ci numéro 353, waxaat na ci ni ñu ñi am ñi ñàkk ñi nañ dugg aljana, 500 at, ñu am ñi doo dugg aljana. Yadxulu fuqaraau almuslimina qabla agniyaihim bi nisfi yawmin wa huwa 500 aam. Xadis ba mi ngi ci Saxiixul Jaami numéro 353. Kon daanaka mën nañoo yem foofu ci ñàkk gi, way ñàkk yi buñ ko toppoon am nañ ahadis yu baree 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 bal sax Yonente bi alayhi salaam ñaan na Yàlla mu boole ko ci way ñàkk yi, ndax boo demee ci silsila saxiixa 308, Yonente bi alayhi salaam ma ngay wax ni allahumma ahyini miskinan wa amitni miskinan waxshurni fi zumratil masakin. Nee na Yàlla nag ma dundal may ñàkk, Yàlla nag ma rey ci ak ñàkk, Yàlla nag ma pang bu ëllëgee ma bokk ci mbooloom ñu ñàkk ña.
Moo bokk ci mbooloom ñu ñàkk ña. Kon loolu kon dafa leer kon ci waay wàllu ñàkk gi. Kon docteur, yaakaar naa nga dem xool yi la moo gën foofu. Mu waxaat ci même page bi 31 ni bokk na ci principe bi tasawuf an yuharrima ala nafsihi zawaaj wa lahum fi dalika xikayatun la yashukku man ta'ammalaha anna hada zuhda la alaqata lahu bi zuhdi al islami. Nee na bokk na ci principe tasawuf suufi bi, am na ci ñoo xam te ne dañuy araamal ci seen bopp takk soxna, dañuy araamal ci seen bopp takk soxna. Mu ni lool nag ku ne xam na ni bokk na ci principe bi tasawuf yi nga xam te ni dafa wuute ak lislaam, bokk na ci principe bi tasawuf yi nga xam te ni dafa wuute ak lislaam. Naam, Yonent bi alayhi salaam maanaam doon na digle takk soxna, doon na xeemem loo nit ñi ci takk soxna, waaye bi mu koy xeemem loo nit ñi, li mu wax mooy: man istataa minkumul baata falyatazawwaj wa man lam yastati fa alayhi bis sawmi fa innahu lahu wija. Ku mën a takk soxna ci yéen na ko def, waaye ku ko mënul nag maa ngi koy dénk mu dëkkoo koor. Man istataa minkumul baata falyatazawwaj wa man lam yastati fa alayhi bis sawmi fa innahu aghaddu lil basar wa ahsanu lil farj. Man istataa minkumul baata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lil basari wa ahsanu lil farji wa man lam yastati fa alayhi bis sawmi fa innahu lahu wijaa. Muy takk soxna day moo gën a tax, mooy gën a tax nga sàmm sa bët ak sa awra. Boo ko mënul nag, boo ko mënee, boo ko mënul nag, nee na nga bari looy woor, ndax koor googu dana la aar. Yonent bi alayhi salaam am na ci ahadis yoo xam ne dafa rëbbu ku tëkkul soxna te man ko, maam ko araamal takk soxna ci sa bopp. Naam, fa man raxiba an sunnati fa laysa minni, ci xadis boo xam te ni xadis bu wér la, mi ngi ci Buxaari ak Muslim, 1401 ci Muslim ak 5103 ci Buxaari, muy xadis Anas, muy gaa yooyu ñëwoon ci Yonent bi alayhi salaam waxoon ne araamal nañ nangam ak nangam ci seen bopp. Yonent bi alayhi salaam waxaat na: an nikaahu min sunnati fa man lam yaxmal bi sunnati fa laysa minni. Naam, xadis boobu mi ngi ci Saxiix Ibnu Maaja, lu wér la. Kon Yonent bi alayhi salaam daan na digal nit ñi ñuy takk soxna, waaye am na ñu bari ñoo xam te ni takkuñu woon soxna. D'abord mbirum takk soxna sax dafa nekk loo xam te ni dafa nekk mbir mu privé. Xam naa boroom xam-xam boo xam te ni takkul woon soxna ba ñu baree bari mere woon ko ci, muasir la, mi ngi dund. Mu jékki-jékki bi yaayam faatoo mu takk soxna, ñu laaj ko lu tax, mu ni bëggul woon di nekk ak jigéen mu koy déranger ci toppatoo gu mu war a toppatoo yaayam, ci toppatoo gu mu war a toppatoo yaayam. Am na ci ñoo xam te ni li taxoon tëkkuñ soxna ci boroom xam-xam yi mooy ñenn ñi jàppoon nañ ni xëy na buñ takkee soxna mu yàqal leen ak jaamu Yàlla, ndax xëy na seen faible seen bopp. Am ñoo xam ne xëy na jàppoon nañ buñ takkee soxna njaboot gi dana nekk fitna ci ñoom ba mën leen yàqal ak jaamu Yàlla. Moo tax Yonent bi alayhi salaam Yàlla wax ni innama amwalukum wa awlaadukum fitna, doom léeg-léeg mu nekk fitna. Moo tax ñu baree bari takkuñ woon soxna ngir lu mel noonu. Ala kulli xaal, xoolal ku mel ni Ibnu Taymiya mi nga xam te ni ab sëriñam la moom. Ibnu Taymiya takkul woon soxna. Kon lan moo tax kon boolewu ko ci mutasawwifuun yi nga xam te ni dañoo araamal ci seen bopp takk soxna? Ibnu Taymiya takkul woon soxna te pourtant taalif na lu baree baree bari, taalif na lu ëpp 6000 téere. Waaw, 6000 téere taalif na ko. Ku mel ni al imaamu Nawawi takkul woon soxna te taalif na téere yu baree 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 bari. Wax nañ ni bi muy faatu mi ngi am 45 ans, imaam Nawawi. Waaye xool lim ñu bàyyi ci ay téere ci mazhabu Shafii. Kon lan moo tax kon boolewu ci ñooñu noonu, mu yemale ko ci ahlu tasawuf rek? Niki noonu al imaamu Tabari, imaamu Tabari li gën a wér mooy gisuñ ni takk na soxna. Kon ndekete am na ñu baree bari ñoo xam te ni takkuñu woon soxna, takkuñu woon soxna. Kon ñàkk a takk soxna gi lenn ci ahlu tasawuf doon def nekkul loo xamante ni comme ni mu ko waxee dafa araamoon. Am na saxaaba yu baree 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 bari yoo xam takkuñu woon soxna. Naa ci lim ñenn ñi. Abdullah Ibnu Abi Najih al Makki Amul woon soxna, ci borom xam-xam yi la woon, doon ab saxaabi waaye ci borom xam-xam yi la woon. Abu Abdurahman Yunus ibnu Habib al Basri takkul woon soxna. Abu Ali Xusayn ibnu Ali al Ju'fi al Xaafis takkul woon soxna. Bishr ibnu al Xaaris takkul woon soxna. Hannaad ibnu Sirri takkul woon soxna. Abu Jaafar at-Tabari ma waxoon li takkul woon soxna. Abu Bakr ibnu al Anbari takkul woon soxna. Abu Ali al Farisi takkul woon soxna. Abu Nasr as-Sijzi al Makki takkul woon soxna. Abu Saad as-Samman ar-Razi takkul woon soxna. Abul Barakat al Anmati al Baghdadi takkul woon soxna. Abul Qasim az-Zamakhshari takkul woon soxna. Abu Ishaq ash-Shirazi al Baghdadi usuli bu mag boobu takkul woon soxna. Jamaluddin al Qifti al Halabi takkul woon soxna. Muhyiddin an-Nawawi wax naa la ko sànq takkul woon soxna. Abul Hasan ibnu Nafis ad-Dimashqi takkul woon soxna. Ibnu Taymiya mi ñuy wax takkul woon soxna. Izzuddin Muhammad ibnu Jamaa mu siiw moom takkul woon soxna. Shamsuddin ad-Dimashqi takkul woon soxna. Shamsuddin mi ci des tamit Muhammad ibnu Tolon ad-Dimashqi ba tey takkul woon soxna. Suñ ko doon lim duñ fi jógee ci ñi nga xam te ne ay kilifa lañ woon ci xam-xam te jotuñoo takk soxna ci seenu dund. Kon ñàkk a takk soxna nekkul loo xam te ni ayib la ba mu koy ayibale ahlu tasawuf. Xëy na topp jaamu yàlla yu bari ya taxoon na gaar leen ba tëluñ woon takk soxna wala yu mel noonu. Kon nekkul ayib, kon comme ni mu ko bëgg a defee ayib daal ni ahlu tasawuf kat ayib la woon ci ñoom ci ñàkk a takk soxna gi ñàkkoon a takk soxna. Ala kulli xaal ñàkk a takk soxna mën naa bañ a doon ayib, ndax nit ki takkul soxna moom mënoo xam lan mooy ngàntam, mënoo xam lan mooy ngàntam ba tax nga ni bu takkul soxna rek ayib la am. Nit ki nag mën naa araamal bo takk soxna ci boppam, parce que takk soxna mën naa dem ba nekk lu araam ci moom, ndax xam ngeen ni mbirum takk soxna moom al ahkaamul xamsa da koy gaar. Léeg-léeg mu araam ci nit ki bu fekkee moom bu takkee soxna da koy yàqal ak jaamu yàlla, wala mu xañ ko diineem, wala mu nekk fitnaam ci diineem, wala boog bu takkee soxna sax xëy na mu nekk loo xam te nii takk soxna nga nekk loo xam te nii du ko mën a satisfaire soxna si, ndax ni mu occupé wu ci xam-xam tax na mën naa am du jox soxna sa lu doy ci moom, ba mën naa tax soxna si dem di mooy yàlla comme ni ñu ko gisee léeg-léeg. Loola mën naa tax kon mu ni araamal naa takk soxna ci sama bopp, du caage ne bu wadaa araamal lu yàlla daganal. Kon dafa war a laaj maam lan moo tax ñenn ñi ci ñoom tëkkuñ soxna, mu jéem a xool ginnaaw baxs lay def, mu dem def baxs maydaani, xool ña nga xam tëkkuñ soxna ba xam kenn ku nekk mu xam lan mooy sababu la taxoon tëkkul soxna. Te loolu moom yaakaar naa du neex xam, ndax lu ci bari sabab lay nekk boo xam te ni baatin lay doon, kenn ku nekk yaa xam sa bopp, yaa xamal sa bopp sa ngànt. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Ñooñu ma fi lim ñëpp nag yaakaar naa moom bu leen génne woon ci boroom xam-xam yi, bu leen génne woon ci boroom xam-xam yi kon du am xam-xam. Bu fekkoon moom ñàkk a takk soxna googu maanaam considéré na ko ni kon ku tëkku soxna kon ku bon la, ku baaxut la, yaakaar naa kon bu boobaa moom mën naa bañ a am xam-xam. Bu boobaa mën naa bañ a am xam-xam, ndax ñii ma fi lim buñ leen génnee ci xam-xam yaakaar naa dana doy waar lool. Buñ leen génnee ci xam-xam dana doy waar lool. Ala kulli xaal ñëwaat na waxaat ci biir téere bi, ñëwaat na waxaat ci biir téere bi waxi ahlu tasawuf yoo xam ñoo ko tuxal ci ahlu tasawuf, comme lu mel ni li ñu wax ni man taraka nisaa wa taama fala budda lahu min zuhuri karama. Ku bàyyi jigéen ak lekk faw mu am ay karamaat. Waaw, ku bàyyi jigéen ak lekk, ku bàyyi jigéen ak lekk faw nga ami karama. Lu tax mu tudde jigéen ñooñu su ay soxna? Mën naa bañ a nekk ay soxna. Yonente bi alayhi salaam nee na fitna ji njëkk am ci fitna, fitna ji gën a bon ci fitna yi mooy fitnatu nisa, fitna jigéen. Lan moo tax mu ni man taraka nisaa wa taam fala budda lahu min zuhuri karama? Mu ni mu bëgg koo firee ni ku am soxna rek, ku bàyyi jigéen rek kay, bul wax ni ku bàyyi sa jabar, mën naa bañ a nekk sa jabar. Ndax ñaata ci ahlu tasawuf ñoo takk ay soxna? Suñu sëriñ si nekk Sénégal tey ci misaal rek, kër goo ci dem tey jii ñun ñi lu ñu tax a am Ñun ñi di seeni sët, suñuy maam nekkoon ci ahlu tasawuf yu mag yi, bal moom sax na ma jégal ci kàddu gi, ay waajuram nekkoon ci ahlu tasawuf, bu fekkoon takkuñu woon soxna kon yaakaar naa kon moom mi du am tey jii. Ñun ñii di wax tamit kon bu boobaa duñ am. Te suñu maam yi ci ahlu tasawuf yu gën a mag lañ bokkoon, te dañoo yoroon ay soxna ba tax ñun ñii ñu am tey. Walillahi alhamdu wal minna. Ku bàyyi jigéen ak ñam lekk, da nga àgg ci Yàlla wala da nga ami karaama. Loolu lu wér a wér la, lu wér a wér la, ndax loolu ya yonente bi alayhi salaam moo ko njëkk a wax, moo ko njëkk a wax, moo waxoon ni booy lekk na nga néewal sag lekk, bul lekk comme ni bàyyi may di lekkee. Booy lekk na nga bàyyi palaasu ñam ak palaasu ndox ak palaasu noyyi. Yonente bi alayhi salaam moo ko waxoon ni ñun tamit aw nit lañ woo xam te ne duñ lekk te xiifuñ, te bu ñuy lekk tamit duñ lekk ba suur këll ba suñu biir ni bëng, duñ ko def. Kan ci saxaaba yi moo doon lekk ba lekk ba biir bi ni këll suur, te luñ ko woon sax far. Kon kay lekk moom la Sëriñ Tuubaa waxoon ni wal taktafu bi ma yuqiimu sulba min at-taami li tutiu rabba rek la lekk ngir mën a jaamu Yàlla borom subhaanahu wa taala. Fii wax na ni beneen wax boo xam te ni ñëw na ci Tanbihul Mughtaribin bu Cheikh Sha'rani, mu wax ni laa yabluxu rajulu ila manazili siddiqina xatta yatruka zawjatahu ka annaha armala wa awlaaduhu ka annahum aytaam wa yawi ila manazili ba wax ja jeex. Mu ni Cheikh Sha'rani nee na góor dëgg-dëgg du jot mukk darajay siddiqin ya lu day bàyyi soxnaam bañ koo faale ba soxna sa mel ni ku jëkkëram faatu, bàyyi ay doomam bañ leen a faale bañ mel ni ay yetti ay jirim. Loolu kay dara nekku ci, dara nekku ci. Loolu mooy mubaalaxa rek la. Wallahi bu ko bëggoon a firee firi mu baax mën na koo firee nii ma koy firee, mooy daal ku néewalul jigéen, ku néewalul jaxasoo jigéen doo àgg ci Yàlla. Ndax jaxasoo jigéen gu ëpp, foo toll di jaxasoo moom, foo toll mu nekk sa wet, dana la xañ ay jaamu Yàlla yu baree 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 bare, dana la xañ ay jaamu Yàlla yu baree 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 bare. Moo tax xataa yatruka zawjatahu la wax, ba mu bàyyi soxnaam, waaye ginnaaw soxnaam la rek, ginnaaw ma ngi koy tuddi soxna ba tey kay kon dana jaxasoo ak moom. Waaye wax ji mubaalaxa rek la, bu fekkoon du loolu xataa yutalliqa zawjatahu ka anna xataa yutalliqa zawjatahu lay wax booba ba keroog muy fase soxnaam, waaye waxut loolu, muy bàyyi soxnaam, maanaam néewal ab jaxasoo soxnaam, mubaalaxa rek la, day am lu baree baree bari. Bàyyi ay doom bañ mel ni ay jirim. Loola mooy li Serigne Touba doon wax Cheikh Mouhamadou Fadal, Cheikh Mouhamadou Moustapha mi dem ci géej gi naan leen bëgguma leen, Yàlla rek laa bëgg. Mooy li Serigne Abdou Lahad waxoon ni bëgg Yàllaa ko moom, ndax aw fas sax boo ko moomoon boo ko bëggee bu yàggee mu moom la. Kon loo bëgg-bëgg gu ëpp rek da ngay dem ba loola day mujj moom la, ca ngay xalaat, ca ngay def. Te ab jaam dafa war di bàyyi xel Yàlla, moo tax bëgg Yàlla bokk ci jaamu Yàlla yi gën a kawe. Loolu rek la mbir mi firi. Ala kulli xaal, nee na ahlu tasawuf dañoo jàpp ne génne ay kiimaan faw ab wàll yi da koy am, mënta ñàkk. Faw ab wàll yi da koy am, balaa ab wàll yu nekk wàll yu dëgg faw mu ami kiimaan. Mu bëgg a yemale kiimaan yooyu, daal ne kiimaan moom du dara, ndaxte ab yéefar da koy am, ku weddi Yàlla da koy am, ab kàccoor da koy am, ni ko ab jullit di amee da koy ñee ñooñu di amee. Waaye kiimaan yooyu bokkut. Ab yéefar kiimaan yi muy def kiimaan yi njabar lay doon, ak kiimaan yoo xam te ni ma anzalallahu bi min sultaan, lay dugg ci baatub sanastadrijuhum min haysu laa ya'lamuun wa umli lahum inna kaydi matin. Kiimaan yi ab yéefar di am moom kiimaan yi Yàlla di ko jay la, ak kiimaan yoo xam te ni du nekk kiimaan yi diine, ndax du sukkandiku ci alquran, du jëfandikoo alquran, du jëfandikoo dara lu ak njabar ak xëy na ay taxayulaat wala yu mel noonu. Waaye kiimaan yi wàllu yu bu nekk wàllu yu dëgg di am moom wuute naag loolu. Kiimaan yi wàllu yu dëgg di am sax wàllu yu du ko bëgg a génne sax ñaare. Nañ ci jël misaal kiimaan gi Serigne Touba def ci julli ci géej gi, nga xam ne moom sax bëgg ko woon far. Loola doo wax mukk ni ab yéefar mën na ko. Loolu moom kenn mënta wax ni ab yéefar mën naa ñëw julli ci biir géej gi demaat. Saxut ci histoire ñu ne ab yéefar mën na ko wala mos na koo def. Naam, Seydina Isa alayhi salaam keroog ba mu ñëwee ci gaayam ya dafa fekkoon ñoom ñu aay ci médecine lool, di daanaka di dekkal kuy dund ci ko di ko faj ba mu dund wala yu mel noonu. Seydina Isa Yàlla may ko kàttanu maam muy mën a dekkal ku dund, waaye bi izni, ci ndigalu suñu borom subhanahu wa taala. Yàlla mi defal loolu Seydina Isa ngir ab yonenteem la, ngir bëgg nit ñi mën a topp Yàlla. Est-ce que mënut a defal ab wàlliyu mu julli ci géej? Xanaa kon Yàlla kattanam dafa limité wu ba mën ko yemale fenn rek. Kon xanaa Kon am.